أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nim nu maye nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñi ñëw ci sunu dars fanweeru tomb yu ñuy waajale weeru koor, ñu ñëw tey ci juróom ñeenteelu tomb bi. Mu ne uawidu nafsi bi tadrij ala tahaara alxaarijiya. Nee na bokk na ci tomb bi lay dimbali pour nga mën a jëriñu ci weeru koor, mooy nga fexe ci sa bopp, tàmmal sa bopp laabu biti. Laabu biti. Gis ngeen tey adduna bi yëpp a ngi ànd di woote ci laab. Raxas leen loxo yi, def leen nii, def leen nii, mooy tëndik. Allahu akbar. Wallahi mbokk yi, lislaam mooy dëgg. Wallahi mbokk yi, wér na ne Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi septième siècle lañ doon jàngal lii lépp. Tey ñu nekk 21e siècle, ñu teg ci sunuy bët. Soo bëggee koor, sa koor nga jëriñu ci, mooy waaj bi nga koy waajal bokk na ci nga tàmmal sa bopp laabu biti. Laabu biir daam ak laabu biti. Laabu biir xol bi la, waxoon nañ ko démb. Laabu biti yaram bi la. Mooy bi an atawaddaa fi gayri awqaati salaa, mooy tàmmalal sa bopp di jàpp njàpp moo xam ne du heure julli. Allahu akbar. Su julli jotee nga jàpp, saa yu sa njàpp yàqoo nga jàppaat, saa yoo génnee ci wanag bi, ci toilette bi, jàppaatal. Tàmmal yor njàpp. Gis nga de mbokk yi, xam ngeen tey li tax àddina bi faagaagal gi feebar bi di faagaagal nit ñi. Gis ngeen dëgg la, am na ci dëkku lislaam yi, dal na ay jullit, waaye ñoom ñoo gën a néew. Lu tax? Ndax ñoom ñoo ëpp lu ñuy laal ndox. Bu ñu génnee ci toilette bi dañuy laal ndox defaru. Allahu akbar. Dañuy defaru ak ndox. Ñoom duñ jël ay këyit di fomp seen kanam ak seen ginnaaw, déedéet, ndox la ñuy utiliser. Wala ñuy lekk dañuy raxasu, bu ñu lekkee ba pare dañuy raxasu. Gis ngeen lislaam, amul benn diine bu jàngalee laab bu raw lislaam. Loolu amul ci àdduna. Amul benn civilisation ci àdduna bu ñëw bu raw islam ci jàngale laab. Moo tax mu ne soo bëggee waajal sa weeru koor, fexeel foo nekk nga tàmm njàpp, nga yor njàpp, ngay jàpp ci heure yoo xam ne sax du heure julli. Xam nga buñ la tàmmalee, boo tàmmee jàpp ci waxtu yi nga xam ne du heure julli, kon heure julli bu jotee nooy def? Nga jàpp masalan qabla nawmi wa qabla zihaabi li darsil ilmi diini. Nga tàmm balaa ngay nelaw sax nga jàpp. Léeg-léeg nga jàpp julli gee, ci diggante bi nga toogaat fi ci ay pénc wala toog ci télé bi wala nga fexe balaa ngay tëdd nga dem jàppi, nga fanaanoo laab. Mbokk jullit yi, est-ce que xam ngeen nit ki buy tëdd mu dem jàpp, mu ñëw fanaanoo njàpp moomu, Yàlla dina ko yónnee ñaari malaaka, kii nekk ci bopp bi, kii nekk ci tànk yi, ñu naan Yàlla baalal sa jaam bi ndax bi muy tëdd dafa laab. Allahu akbar. Yàlla baalal sa jaam bi ndax bi muy tëdd dafa laab. Même yenn boroom xam-xam yi dañuy wax ne boo joteeg sa soxna ba pare, wala nga joteeg sa borom kër, soo mënee sangu sangul ci guddi gi, soo ko mënul nga dem jàpp ñëw.
Njàpp moomu la ñuy wax ne njàpp moo xam ne mënoo cee julli, mënoo cee jàng alxuraan, mënoo cee wër kaaba, waaye daf lay laabloo ci guddi googu noonu. Mbokk yi, bokk na ci waxtu yi nga xam ne bëgg nañ nga jàpp mooy booy waaj a génn sa kër nga jàpp. Bul fàtte boo jàppee ba pare nga julli ñaari ràkk. Ñaari ràkk yooyu moom la ñuy tuddee nawaafilul asbaab. Sunna la boo xamante ne dafa bokk ci sunnaay njàpp. Boo jàppee njàpp mu tooy, balaa ngay toog wala nga ciy def dara nga julli ci ñaari ràkk. Wir na sunu yonent alayhi salaatu wasalaam wax na Bilaal: yow Bilaal, man de dama dem ca kaw asamaan, ñu wan ma sama kër aljanna, ba ma fa duggee ma dégg luy yëngatu, ma laajte lii lan la, ñu ne ma lii dey ñaari tànku Bilaal la. Allahu akbar. Bilaal muazzinu rasul, Bilaal moo doon noddal yonent bi, Bilaal moo yoroon magasinu yonent bi, Bilaal moo doon ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bilaal di dund, nekk nit ku ñuul, nekk africain, ay ñaari tànkam di yëngatu ci aljanna te muy dund deewagul. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: waaw Bilaal, yow ngay dund sa ñaari tànk di yëngatu ci àjjana, Bilaal, lan nga defal borom bi ba sa tànk yi di yëngatu ci àjjana? Yonent bi laaj loolu Bilaal. Bilaal ne ko: yaa rasulallah, saa yu sama njàpp tojee danaa jàpp julli ñaari rakk. Allahu akbar. Saa yi ma njàppee njàpp mu tooy danaa jullil Yàlla ñaari rakk balaa may toog. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, kon gis ngeen yiw wi nga nekk yi nga xam ne moo nekk ci ngay jàpp njàpp mu tooy. Kaana al Buxaari yaxtasilu wa yusalli qabla an yaktuba al ahadis annabawi. Boroom xam-xam bu mag boobu ngeen di dégg mu tudd al imaamul Buxaari rahimahullah, nga xam ne téere bii di téere xadis, téere bu ca gën a wér mooy téere Buxaari. Boroom xam-xam yi dañoo tànn juróom benn téere ci téere xadis yi, ñu tuddee ko kutubu sitta, téere yi wér ci xadis. Waaye téere ba ci jiitu nekk numéro 1 mooy téere al imaamul Buxaari yi, ñu tuddee ko saxiixul Buxaari. Téere boobu boroom balaa mu doon bind benn xadis day jàpp ba pare, day sangu, kaana yaxtasil, day sangu sangu set, wa yusalli, mu julli, qabla an yaktubal ahadis, balaa muy bind xadis bi, ndax rek laab. Allahu akbar. Mbokk yi, kon ñun ban diine lan yor? Kon ñun ana ban islaam moo nekk sunu islaam? Allahu akbar. Lii moo leen di won ne Yàlla rek mooy dëgg. Yonent bi Yàllaa ko yónni, diine lislaam li Yàlla ne inna diin indallahi l islaam, lii moo wér. Lislaam woote na laab depuis 21e, depuis septième siècle la lislaam woote laab, woote set. Kon yow sama mbokk jullit bi nga xam ne yow yaa bëgg sa koor nangu, sa koor nekk koor gu tegu ci yoon, fexeel nga koy waaj, nga waajal ko depuis léegi. Bokk na ci li nga koy waajalee mooy ngay laab foo tollu balaa koor gee ñëw. Soo ko tàmmee, Yàlla dina la dimbali ci yi ñu wax ak yeneen ya ca tegu yépp, nga nekk ku set, nga nekk ku laab ci sa biir ak ci sa biti. Laabu biti islaam daf ko bëgg lool, lislaam daf ko fonk. Fexeel sa bopp na laab, fexeel sa kanam na laab, fexeel sa gémmiñ na set, fexeel say loxo na set, fexeel sa biir yaram na set, waaye fexeel yére yi ci biti sax na set. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mas na gis benn waay mu nga ñëkk, kawar gaa nga jaxasoo, bët yey génn laase, gémmiñ gaa nga wow koŋ tuññi, kanam gaa nga weex, waajaa nga tilim. Yonent bi ne waa ji lu la dal? Mu ne ko dama woor. Yonent bi ne ko koor du mbugal. Soo wooree mën ngaa sangu, soo wooree mën ngaa diw, soo wooree mën ngaa xeeñ parfum, Góor laa ci jublu, góor, jigéen du def parfum ci yaramam. Góor laa ci jublu. Soo wooree mën ngaa soccu, soo wooree mën ngaa mileenu, soo wooree mën ngaa peñewu, soo wooree mën ngaa léttu. Kon soo wooree mën ngaa sol yére yi set, mën ngaa tuwaaletu. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ñu yëg ne koor du mbugal. Yéen samay mbokki jullit, maa ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom kun fa yakun, mu teggil ñu balaa bi mu teg ci àddina bi, mu làq jullit yi fu làq yeggul, mu aar leen. Yàlla musal leen, musal seeni njaboot. Na Yàlla taxawu leen, taxawu seen njaboot fi dunya wal axira. Maa ngi leen di jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sànq nag maa ngi doon def waxtaan ci benn mbokk bu tudd Ibrahima Faye, bu doon wax ne kenn warul woor ci weeru koor gi. Ma koy sànniwaale xeer ne xam naa séeréer la rek, dafa ragal koor. Maa ngi jéggalu sama mbokk yooyu nga xam ne samay lépp lañ, samay goroog samay lépp, di jéggalu séeréer yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.